Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci kàddu gi Baye Mbacke Madina Lo fii ci Touba nag moom dafa sedd guy jër, sedd na moom, waaye nag lépp xéewal la. Ki woore Touba, ki woore Dakar, ki woore Europe, lépp Yàlla mooy fay. Bu kenn naagu nekk ci tàngoor wi it bu mu tax nga yaakaar ne yaay ëpple tuyaaba, nekk ci sedd bi bul yaakaar ne disu la fay. Xol bi la yàllay fay. Taqwallaahi. Nuyu naa sama mbokk immigré yi, di leen siyaare, di leen baal àq te di leen baal àq, di sàkku ci ñaan, di leen ñaanal. Ah, di wax alhamdulillahi rabbil alamina. Gan gi mi ngi tàggoo, bu leen fàtte muurum koor mi. Gan gi mi ngi tàggoo, bu leen fàtte seen njaboot yi. Gan gi mi ngi tàggoo, nga la waay mbokk, nañ maase sant Yàlla bu baax. Ndege ni si daaw am na ñu fi nekkoon, nekkuñu fi. Ndege ni si daaw am na ñu fi nekkoon, moment bii ma waxee ña nga ca géej ga, kenn gisu leen ba mën leen a récupérer, jullee leen, rob leen. Am na ñoo ña nga ci armeel ya, ndeysaan. Am na ñoo xam ña nga ca kaso ya, am na ñu ngi tëdd hôpital, am na ñooñ lakk nañ ba xëm, ndeysaan. Kon gannaaw fekk nanu fi, nanu maase sant Yàlla, wax alhamdulilahi rabbil alamin. May ndokkeel soxna yi ci waañ yi, may ndokkeel jigéen ñi yéen ñëpp, ñi am boroom kër, ñi amul boroom kër. Di ndokkeel boroom kër yi nga xam ne seen loxo mi ngi daw ci seeni kër, bu ñu lëggee rek ñu ngi daw yónnee seenu njaboot ngir bañ nu xiif. Ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, mu xaw a nugg tuuti mais xéewal la, xéewal la. Waaw, mu xaw a nugg tuuti mais xéewal la, wallaay ndeysaan. Waaw, nugg na nag, nugg na. Nugg na, waaye nag sant sante muy dolliku. Tax foofu ngeen nekk bu dee mi ngi am tuuti ngelaw lu sedd, fromage, olio di olive, pomodoro, mozzarella, soo dogee mën a mos tuuti lu sedd ak lu am vitamine, alhamdulillah. Fii am na ñoo xam bu dog jotee dañuy këmmal. Xam nga këmmal, baat boobu dama ko gëj a dégg, këmmal. Am na ñoo xam tuuti café, tuuti mburu, ndeysaan, tuuti ndogu. Am ñoo xam ne ñi ngi sant Cheikh Ibra, ndax woor nañ ba koor gi di jeex, bis bu set ñu ndogoo lu neex. Am na ñoo xam ne ñi ngi sant Cheikh Ibra Fall, danañ woor ba woor gi jeex, bis bu set ñu ndogoo ndogo lu neex te Cheikh Ibra tax. Yéen sama mbokki soxna yi, maa ngi leen di ñaan yi féete Sénégal, bu bis baa, bu bis baa na ngeen defar ba jekk te photo wala vidéo jox seen borom kër. Bala ngeen ko jox kenn, na ngeen ko jox seen borom kër. Wallaay ndeysaan. Ay yéen ñi ne ci waar wi nag, photo woo yëpp baax na, waaye soxna yi ak xale yi, ndax loolu day tax sa borom kër xelam dal, xolam sedd. Ko defee mu wax la jekk na, lew na, nga ne ko jërëjëf ba déwén. Ah mbokk yi, ginnaaw fekk nanu fi ren, dafa xaw a tàng de, waaye sant Yàlla, cuqum moo gën këmmu. Ku fi lii fekk sant Yàlla. Maa ngi leen di ñaanal mu fekk leen fi bu déwénee tam gën a neex. Maa ngi leen di ñaanal bu baax. Yéen sama mbokki soxna yi, lu ngeen am bu leen xeeb.